8 waxtu toftal na 4 simili, dal leen ak jàmm ci xibaaru suba si. Xibaar yooye ñu door ko ak lakk gu am ca daral bu Caaroy. Mu mel ne nag ne ñu ngooñ mu bëri tàkk na fa, lakk ba jeex. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu wax ci leneen, kujje gi taxaw tem ngir taxawal ak kuréel goo xam ne dañoo bëgg daal xeex jàmmaarloo ak président Macky Sall. Buñ ko waxee nag ci ay fem ak stratégie moo leen tax a jóg. Bokk na ci ña bokk ca boobile ndaje mi nu amaloon démb ci kër Decroix, Idrissa Seck, Djibo Leyti Ka, Oumar Sarr, Cheikh Bamba Dièye ak ku ci mel ni Abdoulaye Baldé. Ni ñu ko waxee rek la du bëgg mooy bloc boo xamante ne si da leen a lëkkale ñoom kujje googile. Ñu wax ci beneen xibaar, xam ngeen ne buuru Maroc Mohamed VI mi ngi Ndakaaru niki démb ba tey, tukki nemmee ko 3 fan la fi ama laata muy jàll ci yeneen réew yu nekk Afrique. Mu mel ni démb nag ba mu yegsee ci aéroport yëkkatiwul benn kàddu, maanaam déclaration ak lu ni mel defu ko, waaye askan wi ñëw nañu fu ne teersu ci ko teersu itam président de la République bu Sénégal. Pape Fara ñi ngi maax jeeg ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Booru midi nag ci la askan wi daal di wër li nga xam ne moo nekk aéroport Léopold Sédar Senghor. Ay sabar, way ak fecc, bàyyiwuñ dara ngir teeru nag ki nga xam ne moo nekk buuru Maroc. Waaye booru 7 waxtu bu mu tegalee 25 simili ci la avion bu Mohamed VI nag daal di wàcc ci aéroport bi. Bi mu wàccee nag, njiitu réew mi moom moo ko dalal di Macky Sall ànd ak gouvernement am. Bi ñu paree nag daal di bàkk réew mu ne daal di lay tëggal sa hymne national. Ci la nag njiitu réew mi ak ganam taxaw ci kanamu taskatu xibaar yi ngir nag ñu fàttali ko bile mooma.
Excusez-moi, excusez-moi.
Waaye nag yëkkatiwuñu benn kàddu ci boobule daje. Ñoom ñaar nag askan wi daal leen teeru ci yoon yépp nga xam ne aw nañ fi. Mu nekk ganuk 3 fan ci cappaandaw bi ñu fësee ne xaatim diggante Dakar ak Rabat ay lëkkaloo ci seen diggante.
Fara ñing dañuy des ci tukki nemmeeku bu buuru Maroc boobile. Bi nu yégée ne dafay ñëw, rédaction bu Télévision Futurs Médias doxantu ba rue Mohammed V nekk ci centre ville. Nekk nag di ay jaaykat doomu Maroc lañu, rafetlu nañu diggante bu rattax bi dox Sénégal ak Maroc. La ñu ñaaw rek moom mooy lu mel ne ci seen ambassade, ñoom daanaka daal yëguñu woon mbir mi ci seen gis-gis ne ñu ñoom ñëpp leen tànn ci mbir mi, ñuy sàkku rek ñu gën a dugal seen loxo ci lépp lu aju ci seenum réew. Salimata Seck, Adama Guèye ak Aïssatou Dia.
Mohamed V bi xumb loolu ci suba si, jaaykat ak ña leen fa nekkal di saafonte ñëwuk roi Mohamed VI bi, ñenn ci ñoom yëguñu ko woon.
Ci dëgg-dëgg man kay sunu ambassadeur sax waxul sax dana ñëw, mais démb rek laa ko dégg, mais alhamdulilah kontaan na.
L'ambassade normalement doit passer nous dire ça.
Ambassade bi waxuñu dara, moonte ne de mënoon nañu ko yëgal, bu ko defee ñu daldi dalal tatagal itam suñu roi bi bu baax, wante fi mu toll nii weesu na. Li des rek mooy xanaa dem aéroport.
On va partir à l'aéroport pour le rencontrer.
Ñëwuk buur bi di wane ni Sénégal ak Maroc taarixu mbëggeel bu yàgg moo ci nekk.
Xaritu moom yàgg na Sénégal am le roi Hassan II depuis Sédar Senghor ak Mohamed VI ak Macky Sall. Léegi le roi moom bëgg na Sénégal day yati ci kaw incha Allah.
Ay projet ak seen ay doléances marocains yi wax ko loole ngir mu jur coopération bu yàgg.
Bëgg na yokk liggéey Sénégal, mun ñoo liggéey Sénégal, defar Sénégal, loolu laa bëgg.
Fi am na projet bu bari projet marocain fi am na bu bari de, même dégg naa groupe Addoha mu ngi ci garage pompier.
Mohamed VI di amal ab nganub 3 fan, moom nag dina teewe ay cérémonie signature d'accord yu bari ak ay lancement projet coopération itam.
مرحبا أهلا وسهلا.
Ahlan wa sahlan la ñu wax ñoom jaaykat yooyu nekk ca rue Mohamed 5. Gannaaw jaaykat yi itam, ndongo yi ay doomu Maroc la ñu nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, faculté médecine la ñu wax. Ñoom na Njaay ñaar la ci taseel ñuy nekk foofule ca fac médecine, waaye la ñu gis rek moom mooy am nañu ay doléance, bokk na ci seen bourse, maanaam payooru ndongo yi ñu yokkal leen ko, rax ci dolli wàññi billet bi nga xamante ne si mooy njëkk di dox diggante Sénégal ak Casablanca. Mu mel ni nag ndongo yi am na nu jafe-jafe yu bëri. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay, Adama Gueye ñoo leen demoon seeti.
Ñu fekk leen ñu toog di am lu ñuy yëraat ci seeni kaye. Ñaari étudiant yi di def seen ñaareelu at ci pharmacie. Ñoom nag ay marocain lañu. Nee nañu Mohamed VI li muy ñëw fii ci Sénégal am nañu ci mbégte.
Bienvenue au roi Mohamed VI au Sénégal. مرحبا بالملك في السنغال.
Tukki nemmeeku boobu dinañ ko amal ci 3 fan, wante étudiant yi am nañu lu ñu bëgg di ko sàkku.
J'aimerais bien que les choses s'améliorent ici, qu'on puisse
Wax dëgg yàlla, su ma sañoon ñu indi fii ay coppite, faculté bi ñu gën koo organiser dëgg-dëgg, emploi du temps yi itam mu gën a leer, ku ne xam fooy féete, kañ la ñuy def examen, kañ la ñuy bër. Léeg-léeg ñun sax ci suñu wàllu bopp dañuy tëj, waaye dañu am xel ñaar ngir ñibbi ndax seeraayu billet bi. Billet bi cher na ba jéggi dayoo. Mën nañoo defal sax njëgu ndongo, au lieu ñuy fay 100 euros, léeg-léeg di nga dem ba 500 wala 600 euros. Ëpp na nag ci kuy jàng.
6000 dirhams, c'est-à-dire 500, 600 euros, ça reste quand même cher.
Déjà la bourse.
Xam nga ni 36 000 jamono yu ñu toll mënul faj dara. Yenn saa yi yëpp ci paasu taxi lay yam.
Le transport, ça ne suffit vraiment même pas.
Bu weesoo loolu, ndongo yi nee nañu ci faculté bi ñu nekk am na lu bari lu fa manqué, lu ci mel ni activité yu jëm ci wàllu culture.
On aimerait bien que.
Bëggoon nañ nag li nga xamante ni ñooy suñu ay mag ci biir faculté bi ñu def ay effort di organiser ay journée yoo xamante ni dañuy dimbalante.
Ñëw buuru Maroc bi fii ci Sénégal nag, nee nañu day gën a ñoŋal li nga xam ni ñaari dëkk yi ci lañu ne. Moom buuru Maroc bu jógee Sénégal dana dem Côte d'Ivoire, Gabon, jeexalee nganam ca Guinée-Bissau.
Maymuna Njaay, ñu wax ci 135 woote Seydina Limaamu Laay. Démb nag la jeex, 2 fan la woon yu am solo, xew-xewu diine boo xam ne laay ni ñoo koy amal at mu jot. Ren jii nag la ñu gis rek moom mooy dem ci cérémonie officielle, nguurug Sénégal jël na fay kàddu, nee na daal cité Laayeen yooyee bokk na ci Ngor, Yoff, Cambérène, jàll Jàmmalaay, dinañu fexe ba moderniser ko, def ko ay dëkkuwaay yu méngoo ak jamono. Ki xamle lu ni mel di jëwriñ bi ñu denk wàllu biir réew mi. Lañ wax nag foofe ca Yoff def nañ fa ay ñaan jëmale ko ci sunu jàmbaar yi toll ci 2100 fas yéene wutali Yemen. Ñu wax ci njàng ak njàngale, mu mel ne fitna gi ak xel mu dalul gi am ci waajur yi léeg-léeg mu wéy. Lu ko waral, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy grand cadre wala ñenn ci ñoom daal, bu ñu moytuwulee dinañu boycotté lii di examen yi. Nee nañu bu fekkee ne nguurug Sénégal maanaam fayu leen heure suppi, maanaam waxtu yi nga xam ne dañu ko ca liggéey mu yokk ci loolu nag, ñi ngi ko wax mu jëm ci baccalauréat, BFM wala sax entrée en sixième. Ñoom grand cadre bu Mamadou Lamine Dianté ak Omar Wali Zoumarou démb la ñu tase ak taskatu xibaar yi ki fa teewaloon Télévision Futurs Médias, Aminata Mbari Sow ànd ci ak Modou Diop ci caméra.
Tiitaange gi di woy ci ndaxam examen yu at yi daañu am, kàddu Oumar Wali Zoumarou yi di ko dëggal.
Mën nañ gëm ne effectivement toll nañ foo xamante ni ku yebu tiit. Ñun jàngalekat tiit nañu, mais également parents d'élèves war nañu tiit, parce que lépp lu ñu sàmmonte woon ñoom, li ci ëpp bokk respecté wuñ ko. Maintenant nag, bu fekkente ne ñoom ñu ngi continuer gannaaw xuuf boobu ñu xuuf salaire jàng ne dañoo bëgg a yokk at bi, bépp waxtu bu ñu liggéey dañu koy fay, sinon ñu banque suñu loxo.
Examen yi ñu yóbbu ba mois de juillet juraat coow diggante gouvernement bi ak grand cadre des syndicats de l'enseignement bi nga xam ne Mamadou Lamine Dianté moo ko jiite. Ñoom ñu jàpp ni réaménagement bi ñu def dañ ciy nax élèves yi ak parents d'élèves yi.
Dàq bi ñu dàq l'examen yi, ñun sax jàngalekat du metti trop si ñun. Dañoo gis ne nguur gi tey ji lenn ko tax a jóg mooy même élèves yi sax ñoom dañoo bëgg fayonte ak ñoom, parce que ay ndongo yu dem l'examen am yaakaar ne war nañ ci mën a jàll, nga créer ay conditions yoo xamante ne bu ñu demee ñun ñëpp xam nañu que ne résultat ya fay jëlee du doon résultat yu baax.
Moonte 10 fan rek weesu ginnaaw Mamadou Lamine Dianté ak gouvernement bi bu ñu signé woon ab procès verbal, ñu jàppoon ne ginnaaw procès verbal boobu lay jàmm dina am ci wàllu njàng mi.
À part validation bi, Poñ bi ñu waxoon système de rémunération, maanaam ni ñuy saytoo, ni ñuy fayee liggéeykat yi, ba léegi waxaguñu rapport bi lan moo nekk ci biir. Li nga xamante ne ay décret la, parce que dañu waxoon ne que ne opération coup de poing bi dina génne actes yi xaar, mais gis nañ que ne suñu naatangoo yi nekk ci moyen ak secondaire, ñu ci bëri ñu ngi xaar ay décret yoo xam ne dañ ko war a signé, ba léegi signé guñ ko.
Mamadou Lamine Dianté ak Oumar Wali Zoumarou di déglu nguur gi ngir mu woowaat leen, su ko defee ñu waxtaanee ci naka la ñu war a defee examen yu ren. Lu ko mooy ñoom jàpp nañ ne xat-xat dina am, ndaxte ñoom li ñu jàppoon moo ñu amal ñaari session, bu ko defee xale yi mën a amal seen examen ci xel mu dal.
Aminata Mbare Sow, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit naka noonu ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje benn waxtu bu ci Yàlla andee. Ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéyal seen matinal. Yeewu leen, ñu yendu jàmm.